Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sunu ami internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Saliou Seck la Bargny moo ñëwoon fii ci Mbour, andi fi benn chambre à coucher dibitu complet, doon ko andil sunu benn mbokk buñ naan Aliou depuis Mbour. Grand, liggéey baa ngi nii, liggéey baa ngi nii, rafet na lool, macha Allah, rafet na lool. Na ràpp ak jàmm te ngeen ràppal ko aussi, na ràpp ak jàmm. Waaw, lii rek nag lañ ci bëggoon quoi, lii rek lañ ci bëggoon, satisfaction benn bi am. Waaw, moo taxoon ñu jël sunu temps liggéey ko liggéey nu mu war. Waaw Aline, merci aussi pour la confiance, merci, merci beaucoup.